Écoute sur RFM.
Tubarkalla, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, am mbégte di leen ziar, dellote ak yéen ci penc mi xalaas, fas yéene waxtaane tolluwaayu jamono ak xew-xew jamono yi. Tubarkalla, tey nag da mel ne un cheveu dans la soupe, noonu la ko gars yi waxee, un cheveu dans la soupe. Tubarkalla, ah ban.
Waaw.
Maa ngi laa ziar.
Maa ngi lay ziar, Diagne.
Mbaa woppo?
Déedéet, déedéet, maa ngi lay ziar, Diagne.
Xale yi nekkoon fi ñoom, fu ñu dem tey?
Kenn gone yi, xam nga xale yi rek da ngay waar. Su ma la xoolee nag, sama xel day dem ci ba may def patrouille ànd ak policiers yi ñëw Ndar.
Tubarkalla.
Sama ndogu la.
Tay tubarkalla.
Ca Ndar.
Ey bàjjo.
Seen kër.
Cop.
Nga ne ma soo foofu, non, saa yi dama menacé jour boobu. Ban dégg naa ne yaa ngi dëkk bi, feneen foo ndogoo fu dul sama kër dinaa la bàyyi àdduna ak alaaxira.
Maa la wax loolu.
Daal di coupé téléphone bi.
Maa la loolu mooy dëgg nag.
Non, ni moom keroog damaa tiit.
Man bu ma nee cëpp pir kër baan laa jëm.
Waaw.
Dama sax dem kër Ndate.
Dégg naa ne yaa ngi ci dëkk bi, feneen foo ndogoo fu dul sama kër naa la bàyyi àdduna ak alaaxira.
Waaw, damay dem kër, bu ma demee pir damaa dem kër baan ba noppi.
Waaw.
Añ ba suur.
Waaw.
Dem kër Ndate naan lewal.
Waaw.
Soog a jubal Ndar.
Jaaxal loolu.
Léeg-léeg ma jaar seet sëriñ boobu, sama ci Yàlla xiiree.
Sëriñ, waaw, sëriñ.
Sëriñ sama xarit ku baax la moom itam.
Monsieur le maire, waaw.
Tubarkalla, ba na nga def?
Ñi ngi sant rek, sant rek.
Naka koor gi? Wari nga wala wareeguloo?
Non, warego. Man nag ñi mujjee woor laa àndal ak ñi njëkk a wori.
Ñun de ci ñu njëkk woor la ñu bokk. Gannaaw noo njëkkoon a woor daal, ñoo njëkk wori.
Ak ñun.
Gannaaw ñun dañoo woroon ci dégg naa rek lu nu woor, dégg naa rek weer bi feeñ rek nu woor. Bu may déggoon tàkkusaan gi nii weer bi feeñ rek, mooy suba maag puy korite noonu, korite noonu.
Yal na jàmm yàgg.
Waaw, tubarkalla. Jaañ.
Yal na ñëpp am jàmm, Jaañ. Yal na réew mi am jàmm.
Yàq yaay Baba Jaañ. Amin.
Ñi bëgg jàmm, yal na leen Yàlla may jàmm.
Wallaay.
Ñi bëggul jàmm, yal na leen Yàlla may jàmm.
Waaw, jàmm rek.
Yal na jàmm am ci biir kër yi, am ci biir néeg yi, am ci ëtt bi, am ci mbedd mi, am ci bërëb liggéeykaay yi, fépp.
Billaay. Man maa ngi soog am lu ma neex ci kër gi.
Yal na ñëpp am jàmm.
9h36 maa ngi toog ci studio bi di zëlle.
Waaw.
Dew ma réunion rédaction.
Vrai.
Lii mooy dëgg. Ma sonn ci ay réunion di wuy ci suuf suuf suxu suxu, dama tay ci affaire journalisme yi.
Rédaction lu fa xew? C'est-à-dire.
Man Assane dafa ma war a génne di rédaction, affecté ma desk majji majji. May toj.
Di def loolu neex, maanaam moom ma jour boo xam ne moom amul poste.
Non, man dem naa fa ba ñu xam ne mën naa foofu.
Waaw.
Léegi nañ ma wane feneen.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dañ ma jëlee foofu, indi ma fii ci desk majji majji, jox may heure may animé di doxal. Bàyyi journalisme parce que xaw na ban naa seet naa ba set, mais journalisme bii Sénégal gii. Ah yow jaaj yàq yaay ba jaaj nuyoo yow.
Diagne, yàq yaay Baba Diagne, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Tubarkalla.
Est-ce que ban sama Diagne sama mbokk la de.
Ah oui, ñaari Jaañ Jaañ.
Tubarkalla, tubarkalla.
Diagne, nuyu naa la di la ziar bu baax. Di nuyu Ban.
Ñu lay ziar bu wér.
Di nuyu auditeurs yi ak internautes yëpp.
Acca.
Ban, dama am nag ñu may nuyu spécialement tey.
Ñan la?
Sama maire yi dem marché poisson.
Waaw.
Ndeysaan.
Fajar bi.
Jàmbaaru siin.
Maire ne ñu ngi ziar waa xalaas bu baax.
Tubarkalla.
Ñu ngi leen di bëggee, di bëggee suñu partenaires yi, waa kër Sëñ Tuubaa Fallé frère. Mooy sa gars yi baan, ñoom Motin.
Motin.
Waa CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Di nuyu aussi waa Senwave.
Senwave.
Senwave, waaw, mooy waa diaspora bi. Mais ñu am fi nag gan gu bees, baan.
Kan la? Borom Portable ba.
Maxphone. Waaw, Maxphone.
Indi nañ ko wala indi wuñ ko?
Indeeguñ ko nag de, Diagne.
Naa dafa dégg Da ngeen di wax affaire des téléphones.
la wax sànq.
Waaw, ay ci ñëwal.
Maxphone 10 la.
Waaw.
Empreinte digitale moo koy tijji.
Dëggal loolu.
RAM bi 2 giga la, mémoire interne 16 giga. Maxphone bi nag.
Waaw.
10 bi, deux puces lay jël. Gaaw na.
Waaw.
Foo dugg ci ak moom connexion 4G 5G dafay adapté wu. Nga am aussi Maxphone Max 30 Pro.
Kon kuy korité ji mën nga cee jënd.
Mën nga cee jëlaat yóbbaale.
Su may dem Pire mën naa ci
wut. Moom devant derrière.
Mën nañ ko joxe may gu njëkk.
May gu njëkk.
Waaw, day ànd. Ba pare yomb na, loo ci xamul nag. Maxphone 30 Pro bi aussi, trois puces lay jël.
Waaw.
Trois.
Trois puces. 3 en un.
Sama classe gi ñoo ko soxla.
Nga xamante ni moom dootoo gàddu ay ñett téléphone di dem ak moom. Waaw, Maxphone 30 ku loolu lii daal ku ci bëgg a am. Ñu ngi ci Sénégal yëpp. Téléphone bi 33 834 75 66. Maxphone Pro. Nee naa leen nag ñun balaa kii nag na Jaañ affaire bu ñëwee. Après yow di nga ko féetewoo fële di xool coordination Waaw kay.
Seddu kay ca kuddu njëkk yi. Waaw kay, les premières cuillères destinées à Malal Junior.
L'écran tamit baan mi ngi fi de, xam nga nag moom.
Meew mu riis.
L'écran yi njëkk a dugg fi.
Waaw, nga meew mu am maanaa.
Waaw, moom la gaa yi ndogo.
Habib moo koy yore. Habib moo yore meew mi.
Habib.
Habib, waaw. Mooy sa agent commercial, dañuy andi ci làmb ji maak moom ñu doxal. Waaw, tubarkal. Ah, l'écran baax na.
Jaañ xam nga ko
Aca.
Indem.
Ñu doxal.
Luy xibaar yi?
Tubarkal, ah, gannaaw gandu yooyu béy.
Ñu dugg ci affaire yi.
Waaw, Jaañ ñëwal daajil bagage yi.
Aca.
Aca bisimilah. Es.
Waaw.
Ban Diagne.
Waaw.
Amoon nañ fi fan yële benn élément boo xamante ni benn femme contacté woon nañ fi par rapport ak benn journaliste. Ñu koy wax Pam Ndiaye. Ci benn cas bu ñu amoon ñoom ñaar. Femme bi nag moom moo expliqué. Bi mu ñu contacté, wax ñu li mu jotee ak Pam Ndiaye. Ma ne ko nag léegi ñun balaa ñuy dugg ci benn dossier wala ñu ci dugg ci benn affaire, dañuy envoyé preuve yi. Femme bi yónnee ñu preuve. Yónnee ñu décharge bi nga xam ne moom la ko waa ji defal. Yónnee ñu aussi audio yi nga xam ne moom doon wax ak waa ji ak ay message texte bi doon wax ak moom.
Mi ngi foofu.
Yëpp mi ngi nii. Ba mu ñu ko yónnewee nag, Man ma contacté journaliste bi nga xam ne moom la ci tudd, muy Pam Ndiaye. Bi ma contacté, envoyé ko élément yi. Moom Pam Ndiaye mu woo ma, dama ko yónnee une minute après mu woo ma. Bi mu ma woowee, jox ma rendez-vous le lendemain. Ne ma dinañu gisee. Ma ne ko d'accord. Bi ñu waree gisee nag, si suba si vers midi, ma relancé ko parce que rendez-vous jot na te gisuma ko. Ma relancé ko, ci la ma bind benn message. Message bi ma bind mi ngi nii. Diagne, nga xool message bi. Bi ma ko bindee laa ko jël, transféré ko sa waay. Parce que daf ni ma Daf ni ma: "Faites votre travail.
Inspecteur.
Si j'ai des précisions à faire, je le ferai chez nous à Walf. Si mon nom est mêlé dans cette histoire, je porte plainte contre la dame et contre la RFM. À bon entendeur." Loolu la tontu.
Message
Bi ma jëlee message bi nag, ma transféré ko ban.
Waaw, man ni la lan?
Ban ne ma: "Fais ton travail. Li ma ci wax mooy bul ci yokk, bul ci wàññi."
Informer juste.
Informer juste Bi ma enregistré ndaw si, ndaw si jox nañu décharge, jox nañu carte d'identité, du sax photocopie carte d'identité, carte d'identité moom.
et vrai.
Ak décharge boo xam ne moom moo ko bind en bonne et due forme avec son numéro de carte d'identité, sa date de naissance et tout. Ak audio bi ñu wax ak ndaw si ak histoire bi. Léegi nag, pour mu gën a leer, moo ne ndaw si moom moo expliqué boppam.
Li ndaw si wax.
Ñu ndaw si wax.
Déglu.
Ñu déglu.
Asalaamaaleykum xalaas. Il y a de cela un an, en février 2020, sama collaborateur dafa amoon problème ak justice. En ce temps, j'en parlais avec sama benn connaissance. Ba ma waxtaanee ak moom, il m'a dit que mën naa la mettre en rapport ak benn journaliste boo xam ne ci milieu judiciaire bi la nekk, plus précisément Pape Ndiaye bu nekk Walfadjri, tey def émission Balance. Mu ne ma kooku ci milieu judiciaire bi la nekk, mën na la jàppale, boole la ak ay avocats yu baax et tout ça. Je lui ai dit pourquoi pas. De ce fait, après mettre na ma en rapport ak moom. Léegi mag moom on a discuté, ma pour ma mettre ko lépp sur la table, expliquer ko lépp lan mooy cas bi et tout ça. Ba ma expliquer loolu, mu ne ma d'accord, amul problème. Ñoo ne nee na ma cas bi mën naa ko gérer parce que cas bi c'est pas trop difficile. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nuñ koy gérer? Mu ne ma nag may jox 1 million, de ce fait léegi mu génn. Ma ne ko 1 million léegi mu génn, délai de combien? Mu ne ma 2 mois, 2 semaines maximum un mois, astafurlah, 2 semaines maximum un mois. Ma ne ko man nag mënuma jël 1 million cash nii di ko joxe. Ce qu'on peut faire mooy nga génnee ko, ba mu génnee ma jox la 1 million yi, jaral na ma ko. Mu ne ma non, loolu mënul nekk, danga may jox 500 000, kon su génnee nga jox ma yeneen 500 000. Ma ne ko sous condition que nga defal ma décharge. Mu ne ma waaw. Il m'a convaincu. Yàgg na génne ay personnes ci situation yooyu, yàgg na jàppale ci ay personnes ci situation, donc ci milieu bi na nekk et tout ça. Mais du yàq réputation sur les 500 000. Ma ne c'est un homme de média, c'est un homme public, donc yaakaar naa ne warul jël ay paroles am di ko wax noonu rek. Foo ko fekk ci justice lay wax, ci équité, ci pourquoi pas lui faire confiance. Du ba pare nangu na ma defal décharge. Ma ne kon pourquoi pas. Ñekkate décharge boobu moo may rey en fait. Mu nangu ma defal décharge, ñu jàpp bés bu ma dem jox ko moi benn paawu xaalis bi muy 500 000 yi. Ba ma demee, ñu tasante Walf biir Walfadjri, je lui ai donné, c'était en mars 2020, ma jox ko 500 000 francs, mu bindal ma décharge, waaye ne décharge bi pexe la ciy bind. Donc man xaw ma ci dara, xaw ma lan mooy justice nu muy doxee. Ma nekk amul problème, mu bind décharge bi pare. Après un mois gisuma résultat. Su ma ko waxee, mu ne ma non, dugg na fii, xarit fi lañ jaar, maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci, maa ngi ci. Ba tey ñu ngi en 2021. Avant juillet 2020 sax nee naa ko carrément delloo ma sama xaalis, parce que li nga ma waxoon defoo ko, donc man delloo ma sama xaalis nga dem ma dem. Ma topp ko juillet tamit, ma waxaat ko la même chose. Mu naan ma ay dangaa bëgg ma arrêter toute procédure, ma wax les gars ñu situé ma xaalis bi. Ma ne ko y a pas de procédure ni rien, lu ñu waxante woon dafa leer, nee nga mën nga ko, xaw ma noo koy defee ak comment tu peux le faire, je sais pas, je t'ai jamais demandé le comment, je t'ai jamais demandé, mosoo maa wan ne kii nga jox sama xaalis wala kii, mosoo maa expliqué, mosoo maa wax dara. Tu m'as juste dit mën nga ko, 2 semaines maximum un mois. Donc man xaw ma loo def, xaw ma comment tu vas le faire, je ne sais pas. Delloo ma sama xaalis juillet 2020, mai masla mis na, après ñu ngi mai 2021. J'ai décidé ne lii du ma ko bàyyi noonu mu sedd parce que dafa yomb trop.
Décidé naa yóbbu ko ci yoon, porté naa ko plainte. Donc j'étais obligée jël suñu message yi nga xam ne il dit clairement que am na ay procédures yu may defal ak leneen ak leneen. J'étais obligée jël yooyu def ko PV, yóbbu ko ci huissier, mu defal ma ko PV en guise de preuve. Porter plainte bon instant yi affaire baa ngi en cours. Justice yi ñu koy gérer. Donc di wax nit ñi rek, man xëy na nax nañ ma parce que donc ay dimbali ma, soo demee ba dimbali boobu nga may dimbali ne ma mën nga ci def lii ak lii, mais lii lay laaj ba ma am confiance ci yow jox la ko. Après yow ci ñikkate yow yaa ngi def, yaa ngi ciy xalaat yeneen di ci def yeneen yooyu mënuñu ci dara. Donc affaire baa ngi ci yoon. Peut-être am na ñu mu dal te xamuñu lu ñu def, lu ñuy def ba récupérer seen xaalis. Am na ñu mu dal te xamuñu comment faire, pertement la mujjee ci ñoom. Je sais pas si ça va aboutir ou pas, si dinañu delloo suñu xaalis, mais wóolu nañ suñu justice, preuve yi ñu am yëpp jox nañ ko suñu justice. Su ko defee mu def liggéeyam, xam ne tamit nekk ci télé wala nekk homme public warul tax nga néewal benn Sénégalais lambda, warul tax nga yóbbu fit, parce que bu mu xamee ne maa ngi ci tànku, xamee ne maa ngi ci tànku yóbbu ko ci justice, bu xamee ne maa ngi ci tànk pour récupérer sama xaalis dëgg, daf ma menacé. Je peux dire loolu la, parce que ku dem ba day intimider naan la xamoo ci li nga dugg, je suis un homme public, yow ku la xamul woon tey dina la xam. Dem ba dinaan la gisuma sa xaalis, yowuma sa xaalis, mosuma maa jox xaalis, nga xam ne kii peut-être lu fukk fu leer la ko tegoon. Mais bon, dañuy sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla sàmm ñu ñëpp te musal ñu te di jéggalu ñëpp tamit.
Ah.
Diagne.
Lii doy na war de.
Dégg nga. Noonu la demee. Defe naa ni passe, vas-y.
Waaw, mais c'est ban di préciser benn affaire nag. Que ni que mu nekk ki ñu fi xalaat dem Babacar Badji. Pape Ndiaye bi gënu ko.
Pam Ndiaye gënu ko.
Gënu ko. Fii xaas nañ fi homme de tenue. Je te rappelle ja xaas nañ fi koo xamante ne homme de tenue la ci problème mook ndaw soosu. Xaas nañ fi koo xamante ne homme de tenue la ci problème ak waa ji amoon doom joxe ko mu yóbbu ko. Donc fii nii, que nga nekk ci yoon rek.
Ëtt bàyyi dembale.
Te lu ñuy fiy teg lu leer lay doon.
Fii xalaas xaamewul journaliste ak ministre. Ñëpp la ñuy xalaas ku def lu yoon. Ñun nag suñu ko toppee ba mu gis ni am nañ xibaar yu wér te wóor. Kenn duñu démentir suñ ko tegee.
Et de préciser que ni jëm nañ cee dox médiation.
Voilà. Voilà.
Parce que moom moo ma woo.
Pape Ndiaye.
Pour ñëw fii, waaw.
Woo na la.
Pape Ndiaye moo ma woo pour ñëw fii. Ma toog xaar ko, gisuma ko, ma woo ko, jotuma ko, ci la message bii.
Ni ñu def leen seen
Mooy message ne def leen seen liggéey. Su ma amee lu may tontu naa ko tontu fa may liggéeyee. Sama tur ku ko ci tudd nag dinaa la porter plainte, naa porter plainte RFM. Di fàttali ne ndaw si jox nañu décharge boo xamante ni moom moo ko bind, mais daf ca def benn sew-sew, mooy ni dafa bind: je soussigné monsieur Pape Khona Ndiaye nee la tel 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 déclare avoir reçu la somme de 500 000 francs de madame Ndeye Awa Ndir en guise de prêt, parce que bëgguloon def ci décharge bi que ni affaire de Génnee médiation président wala yooyu noonu.
Médiation.
Ok, may xamal benn ab moom de for naa ci yooyu béykat ni dafa am beneen plainte bu dugg.
Waaw, loolu dëgg la, am na beneen plainte bu dugg démb, benn waay boo xamante ni Waaw, tey la war a dugg sax.
Ci kaw ci kaw Papa Ndiaye mi.
Waaw.
Bi ko waa ji déggee démb, waa ji jógee Kaolack, da koo dégg pour dugg ko même motif comme yii nii.
Comme lii nii.
1 million. Pour 1 million.
Kaolack la jóge. May alerte tamit population bi ci benn affaire. Merci, merci beaucoup Pass. May alerte nit ñi ci benn population bi ci benn affaire. Am na ay association yi ne ci dëkk bi. Naan dañ ay association lañ, maanaam dañuy jàppale Détenu yi pour ñu gaaw génn nag, ñu xen xamul.
détenu.
Du ñëpp nag, mais am na ci ñoo xam ni dañuy dóor détenu yi. Seen bopp la ñuy dimbal. Je pèse très bien mes mots te xam naa dinañ ci ñëwaat suñu korité ba ñëw. Voilà.
Li wér daal mooy borom mu weex day moytu borom bërigo tiir. Boo nekkee ci suñu milieu yi, da nga war a moytu lu bëri. Waaye kenn ñaanalul sa sa noon sax mu nekk xat-xat ak yoon, waxtuma koo bokkal métier.
Kenn, voilà, c'est ça. C'est ça. mu nekk ci ay tolof
Xëy na njuumte am na.
Xam nga kii ma la.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla dimbali ci yooyu mu teel caa jógee.
Mu teel caa jógee.
Ñu teel cee ko réglé. Mais dafa am benn affaire. Man sénégalais bu mënti ñëw fii ci rajo bi, jàpp ni dañ koo tooñ. Soo ñëwee ñun dinañ la déglu. Soo ñu joxee preuve yu wóor wóor, dinañ dem jusqu'au bout. Amul dara lu ñuy mën a tax a
Maanaam duñ dóor doom làq doom.
Duñ dóor doom jàpp doom fii nii.
Waaw.
Xoolal yow mii ak sénégalais bii déglu fii nii, yéen a yem ci xalaas gi.
Man nga Yàlla bu ma ñëwee, xanaa ma fi ñëwee nii rek mbay di toogandoo génn dem ñibbi.
Voilà.
Tubarkal.
Dégg nga? Démb am na benn femme bu ñu contacté que ni dafa nekk ci benn hôpital, yóbbu fa doomam, teg téléphone am, ñu sàcc ko. Ba koy jiiñ waa hôpital ba.
Te hôpital sax téléphone bi.
Waaw, mais bi ma toppee information yi ba vidéo bi génn, ka sàcc portable ba liggéeyul ci hôpital ba, ndax vidéo yi da koo génne.
Ah, amoon nañ
Waaw, vidéo bi jël na ko, jël waa ji dugg ci biir chambre ndaw si, yàgg foo lool, jël ko bi ba génne, bi muy génn sax da doon daw.
Jàpp na ko.
Voilà, mais xam nga lu tax loolu ma la koy indi?
Waaw.
Suñu information bi ñu njëkk a jot, suñu amul woon benn investigation bu ñu def rek, dañ koy teg noonu.
Ndax dañ koy tuumal hôpital ba.
Dañ koy tuumaal hôpital.
Yokk ci xar mi kanam.
Voilà, mais bi ñun bi ñu ko toppee ba topp ko ba topp ko, vidéo bi génn, gis ni ki jël portable bi liggéeyul sax ci hôpital ba, te ba dugg na fa lu yàgg, jël téléphone bi, te bi muy génn da doon daw. Vidéo baa ngi Xam nañ ko tey jii, xam naa tey jii lañ koy jëli.
Léegi waa ji ki jël téléphone bi xam nañ ko.
Ci loolu laal bëggoon leeral.
Xam nga te yooyu
Hôpital ñi fi dugg sàcc ñëpp du liggéeyuñu fa.
Liggéeyuñu fa. Donc loolu la ci nit ñi bàyyee xel quoi, information kenn, parce que comme bi affaire Pam Ndiaye bi, ça fait 10 jours ñun yor nañ ko. Mais puisque dañoo bëgg di joxe xibaar yu wér te wóor, te kenn fii nii, ah man de Ndoye Bane ak ñi may toogal ak Passepartout mi nga xam ni li naan sous couvert de Ndoye Bane la nekk, xibaar bu ñuy joxe kenn duñu weddi jusqu'à l'extinction du soleil.
Wax nga waxi njiiti Thiès.
Te baar nga leeral ni nekkul brigade de recherche.
Nekkul brigade de recherche, voilà.
Sûreté urbaine la ne police.
Aussi ñii bind naan dañ ko fa téye 7 heures de temps, 7 heures d'horloge yooyu noonu, c'est pas vrai. Aussi tam nañ bàyyi manipuler bi. Dañ ko yónnee convocation, demul, ñu jëli ko ay heure ndogu.
Avant ndogu.
Waaw, parce que police am na droit ñëw sa kër ba avant 22 heures, je crois, wala 23 heures.
Kii nag grand frère am nja boy sooy, grand frère am moo ko def lu ñu weng lu xasaw.
Kooku waa ji.
Kër yi xumb na sooy.
Kër yi, famille.
Kër yi.
Waaw, kër yi yëmb tamit bëri na ci ay jikko.
Mais
Nee na nunu gaaw. Abdoulaye Diop nee na nunu gaaw.
Déglu, déglu.
Noonu ko déglu.
Man dama feebar, ma feebaree, maa ngi feebar au mois de mai 2018. May dem consultation principale, dama doon souffrir lu ñuy wax hémorroïde. May dem principal du baakant, di dem, di dem, di dem, di dem, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre. Ma ne médecin bi: man comme que affaire bi nii la demee, dama bëggoon ngeen defal ma biopsie, ma xool ndagam affaire bi du cancer. Ñu defal ma biopsie, ñu yónnee ko France. Le 22 novembre 2018, biopsie bi ñibbisi, confirmé comme quoi que cancer la. Bon, le 7 décembre, ma dagg sama billet, ma dem Maroc. Fu laa defee chimiothérapie ak radiothérapie ak opération. Ma ñibbi, ma jékki-jékki mu yàgg ma amaat ay calcul rénaux. Dem principal, CTO, Abass Ndao, ba Yàlla def ñu dindi bi nekkoon gauche bi, bi nekk droite bi. Finalement rein droit bi yàqu. Bu mu yàqoo noonu, affaire bi daal xaw ma jaaxal. Bu gauche bi tamit ñu ne ma mu ngi signalé, dafay waaj a yàqu. Ci loolu sama mag bu góor bi ma bokkal ndey ak baay, ñaari nit ñoo dog suñu diggante man ak moom, mooy sama mag ma topp ci moom. Le 11 novembre 2020 mu woo ma téléphone, mu ne ma: diw. Ma ne ko naam. Mu ne ma: di nga faju ba sonn, mais man maa la sànni korte. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw waaw, man maa la sànni korte, te danaa la xamal ñeent. Ma ne ko lu tax nga def loolu? Mu ne ma dangaa ñëw nga tabax fii ci kër gi. Ma ne ko waaw, mais man fu ma tabax moomoo ko, moomuma ko, ñun ñëpp ñoo fi bokk, te man taggoon naa la, taggu naa keneen ak keneen, ñoom ñëpp nangu nañu naa fa tabax, même yow nangu nga naa fa tabax. Waaw. Mu ne ma de toute façon kër gi doo ko jëriñoo, soobee Yàlla ko yonent bi doo ko jëriñoo, dinaa tas sa kër, rax ci dolli dootoo amati dara, rax ci dolli ñeenteel bi dinaa taxaw ci sa sët, may yónnee la fukki qul Allah ak benn. Ma ne ko déet waay garaaw, bu dee bâtiment bi moo tax nga am looy expliquer, looy wax, jëlal bâtiment bi ma may la ko. Man am naa këru Ndakaar, man dama ko tabaxoon fii rek pour yéen, man beneen néeg laa ci am, lu des lii yëpp.
Yeneen quatre néeg yi des yëpp say doom ñoo ci nekk. Man sama doom, man ak sama njaboot Dakar lañ nekk. Tabaski ba tabaski laay ànd ak sama soxna, ànd ak sama doom dem foofu. Jëlal kër gi. Mu ne ma noonu noonu lu ma la wax lii daal dama koy def. Te nit la ki nga xam ne man façon teraanga bu nekk ji naa ko. 2010 ñëw na, mu ne ma dafa bëgg a tabax. Ma yëkkati 3 millions 500 ma jox ko. Ma ne ko am, man maa la dimbali ci lii. Mu dem mu tàkk ci ñaareel, ñaareel la ci tàkk. Aaw bi am na problème, aaw amoon na problème, man maa ko doon faj. Amoon na insuffisance rénale, amul prise en charge. Maa doon fay fii ci clinique de la place, 60 000 francs laa doon fay par séance, sans compter produit yi ci dem. Te da doon def deux séances par semaine, maa ko doon fay. Fayal naa ko fii la ëpp presque 9 mois, soxna si doog a gaañu. Lu mu wax daal, même bu dul dëgg, xaw na jege dëgg daal. Moo jógee ci tolof tolof bi rek ma dal ci tolof tolof bi, moo jógee ci tolof tolof bi ma dal ci tolof tolof bi. Lu ma liggéey woon yëpp, lu ma dencoon ak lu ma dajaloon ak lépp, terrain yi ma jëndoon ak lépp, jaay naa ko fajoo ko. Maroc gii may wax rek dépensé naa fa lu ëpp 18 millions. Bu loolu weesoo, dem naa ci façon sëriñ bu ne, dem naa ci 42 sëriñ, 42 sëriñ. Maa ngi ak seen liste ñoom ñëpp, kay 32 pages laa bind. Ku ci gën a tuuti lu ma laaj, ku ci gën a tuuti lu ma laaj, lekk na sama 25 000. Ku ci gën a tuuti ki nga xam ne laajuma dara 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 dara, lekk na sama 25 000. Ça varie nag, am na ñu lekk plus de sama 400 000 francs. Damay ñaan ndimbal rek, ñaanuma xaalis, ñaanuma dara. Ku ma mën a jàppale te Yàlla tax, bu dee mën na faj korte ko mën faj.
Et c'est un gradé. Foofu rek laa yem. Du ma wax ban koor la nekk, mais c'est un gradé, kilifa la.
Li mbaa jàmm la.
Magam bu mu bokkal ndey ak baay la wax ni moo ko def, ndax kër gu mu tabax ca biir kër famille ba fu mu tabax, te moom ab néeg la fa am, te yeneen néeg yi doomi waaj magam ji ñoo fa dëkk. Moom am na këram Ndakaaru.
Jalousie.
Te looloo tax ma naan leen kër yi Sénégal, kër yi dañoo xumb de. Sénégal kër yi amul jàmm.
Te jàmm ci la lépp xaj.
Te jàmm dafa mel ni jàmm nga fa, mais amul jàmm.
Waa jàmm ju apparent la nii.
Voilà.
Mais du jàmm ju effectif.
Ku mën a def lii sa rakk boo bokkal ndey ak baay.
Benn meen.
Mais yéem na ma ndax soxor.
Nit du def bàyyam lu ko raw.
Moo tax tey jii ku ci tabax sa kër baay, waxtaanal ak say frère, waxtaan ak sa baay ba am ci autorisation ba xool yëpp naat. Baay lu am solo la. Baay lu am solo la.
Am na solo. Mbokk si moom mu am solo.
Mu am solo.
Te ba duñu wax may nu wax.
Man de li ma gëm mooy ku ci tabax sa kër baay, tabax ko ngir moom.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Ngir moom.
Ngir moom.
Yow nga fexe tabaxi say ngir yow.
Yeesal ko ba mu jekk.
Nga tax feneen.
Waaw, mooy
Sinon jalousie, fiir gu fiir dafa doy waar.
Yal na Yàlla sàmm.
Te xool ko dégg, moom jabaram feebar na fi jalis, moom mu jël ko en charge. Jabar waa Di ko faj.
Di ko faj, waaw. Borom baax la ndeysaan.
Di defaral, di ko defal, maanaam may na fay për bi na.
May na ko 3 million mu takkee ko ñaareel toog.
C'est vrai li naan li la ma sama wax jaay ñëwaat rek di dund ci sàq mi, te saa boo xëyee sàq mi doon bàyyi daay.
Sant Yàlla.
En général ka yor kër famille ba, en général du am jàmm.
Aaya ba daan na jaañ kañ la ñuy naan ndox.
Ah, ay xam ëllëg wala gannaaw ëllëg rek.